Mooy li tax rek Cheikh Omar Talla dellu soit ci pàttali ci li nga xam ni moo di coalition yi. Mais balaa ñu ñëw ci wàllu boobale, Cheikh Omar Talla, bëggoon nañu seet Sandiogou moom nan la gisee convocation bu Bougane, réaction bi nga xam ni am na ko ak position bi nga xam ni am na ko bi ñu convoqué Bougane. Est-ce que am na ful wala déet? Est-ce que style Sonko bi mu doon jël réussir na wala déet? Loolu itam question la boo xam ni sama rakk Soy bu Jóob laaj na ko ko. Sandiogou lii la tontu.
Système bi, anti système ñi muy laal ñëpp nag son bu
Alaaji.
Dana bari lool. Dafa am génn yoo xam ne bii pareen saay génnoo sax pour génn, mais daanaka aussi tamit yëgluwaale la ne maa ngi fi ba tey. Te it sama kuréel gi wax leen ci nii wak naag mele xamal tin toog na nee na fañ doon bañ Sonko jaar fa yëpp jaar na fa.
Waaw.
Waaw, jaar na fa. Dafa mën a jaar Sonko nag, dafa mënutoon a jaar.
Non, dafa am fit rek.
Non, dafa mënutoon a jaar.
Moo fit la, Alaaji.
Xam nga lu tax mënu fa woon a jaar? Mbooloo mi moo bari. Maanaam lii mu def nii sax baaxul ci moom, baaxul aussi coalition bi. Dinañ xam ne ndekete waa ji bu weesoo terek rajo amul dara ndekete.
Kan?
Coalition bi mu àndal, parce que def na tapage pour jéem a fexe nit ñi wër ko te kenn wëru ko.
Moo il faut nga capturer ma convoi bi.
Loolu xam nga yooyu mbir la yoo xamante ni bi baaxul ci quoi. Maanaam li gënoon mooy mu ne cëpp lay daje ca bunt ba. Bu ko defee bu nekkee ca bunt ba ak mbooloo mi ni ñu waxoon gaa yi kii ni ñu dajaloo noonu, ñu filmer ko ba bañ a def large.
Bañ a def Loolu kan la koy waxal?
Daal di koy Seere nit ñi noonu.
Loolu ku mu koy waxal?
Noonu loolu lañ ko waroon def ci gaa yi nga parce que ñoom affaire télé ci kiiwu télé bu ko defee ñu def loolu. Mais xam nga site internet yi moom loo def ñu weer la.
Waaw.
Xam nga site internet yi ko kii ñoo la tooñ. Waaw, Bougane nag sooy bu
Alaaji.
Dégg naa ko mu wax bu génnee, même bu fekkee ne laajuñu ko ci jëmee ci kii bi lay wi lay. Xam nga Bougane bi muy dem moom dafa wax loo xam ni boo ko dégloo da ngay xam ni kii li muy wax sax maîtriser wut li muy wax. Daf ne Ousmane Sonko ñi ngay réunion pour wane niveau d'information fi mu toll, loo wax ci sama téléphone bii lay fanaan, lépp laa xam.
Te xamante nañ.
Xamante nañ, xam nga ni maa la gën a informé foofu, amul dara. Mooy ay waxi Sonko rek la jël quoi, mooy wax yi Sonko doon wax Macky, loolu la jëlaat quoi. Xam nga Bougane nag day déglu Sonko balaa muy wax. Waaw, wax ba noppi naan ko di nga salir leur maître. Bougane kay ñaa wax na Bougane kay xam nga ni Bougane mi.
Te nee na Sonko yónnee na ci ay moom nit na bàyyi di yónnee ci moom.
Ah, xam nga yooyu yëpp ay.
Ndax nee na bëggul gis a gis Sonko, bëgg koo gis.
Ay carrière la rek. Léegi Bougane bi mu waxee loolu yëpp ba pare, dama laa bëgg a ñëwal.
Ah, Sonko yónnee
Bougane bi mu waxee loolu lépp ba pare, xam nga wax na loolu. Niveau d'information fi mu toll. Bi mu taxawee ci buntu kii bi daf ne waaw, xamuñu luñ fi fekk. Parce que waxuñ ñu tax maanaam xamut lan mooy li fay xew. Ñu ngi dugg rek après lu am ñu xam.
Bi Alaaji foofu police la. Alaaji foofu police la.
Déedéet.
Information fee la koy amee, mais Waaw.
Sonko ba mu daan dem. Fépp fu muy dem xam na lu ko fay yóbbu. Waaye yow fa ngay dem xamoo lan la. Léegi yow ak niveau d'information lay xew prix.
Nee na bu ñu ñibbee baax na, bu ñu fi toogee baax na.
Waaw, bu ñu ñibbee baax na, bu ñu ñibbee baax na, xamuñu lan la. Non, c'est que Bougane comédien la quoi, billaay comédien la. Barke Yàlla comédien la.
Waa kër mi ne duñ taal duñ yàq ban Bougane sant leen.
Non,
Bougane nee na woowuma kenn, bu ma kenn topp.
Pop comédien la.
Non Alaaji.
Yaa ngi dégg, mais ci biir waxam ji xam nga dafay yàq sax plan d'action wu ñi mu àndaloon.
Ñan la?
Kii cortège baa ngi.
Waaw, cortège baa ngi.
Waaw, fii ay taxi lañ.
Maanaam lii gis nga cortège bii nii Alaaji. Non Modou bàyyi lii nga ne Modou génneel bii, Modou génneel bii. Voilà bii.
Cortège baa ngi.
Gis nga bii nii boobu yaakaar naa ñi ngi génn, ñi ngi rëccee école keto école normale di dem di romb université.
École
école te fii Sonko daaw ñu nangu mu jaar fa.
Waaw, léegi.
Lii këram xoolal boo ko xoolee ba ca pont ba. Oto yaa nga ne la ca pont ba.
Ah, léegi maa ngi bëgg a fàtte li ma bëggoon a wax sax, am na lu ma bëggoon a wax de.
Yaa ngi doon ñëw ci niveau
Waaw, xam nga non, niveau d'information bi nag, xam nga Bougane maanaam dafay yàq sax plan d'action Bi gaawam yi tëral.
Gaawam yan?
Maanaam xam nga Bougane jéem a njëkkalante ay xibaar ba toj plan bu nga xam ni moom lañ defoon.
Mooy?
Démb xam nga wax ji moom yow lañ woo mu naan maa ngi xam ni li ngay wàcc Barthélemy xam nañ ko. Maanaam ñoom xam nga liñ defoon pour léegi bu ñu demut élection, bu ñu tëgalee affaire Barthélemy bi, bu ñu demut ñu tuumaal ko nguur gi. Bougane njëkk na leen te yàq na ko fi mu xam ne bu ñu waxee gars yi ne nag waru ko woon wax, waaye waa ji lu mu waxee nii, comprendre.
Mais dafa bëgg wax ne am na xibaar yi rek.
Yàq na ko.
Am na xibaar yi.
Mooy plan bu ñu tëral.
Ñoom.
Pour bañ a dem élection.
Moo tax ñu jiitaloon ko.
Waaw, mooy plan bi ñu tëral pour bañ a dem ci élection yi, pour wut prétexte. Yaa ngi dégg?
Ñoom dañ ko da koo teel a wax.
Léegi nag fi mu ko waxee, yow dañ laa woo rek convocation rek nga jàllale kii boobu. Loolu gars yi démb, gars yi c'est sûr que ni mer nañ, parce que nee nañ warutoon a wax li, parce que loolu dañu waroon a bàyyi ba xool yëf yi nu muy demee bañ wax ko ñu soog a jóg. Xam nga li ñuy wax naan passe téléphoné.
Waaw.
Loolu la Bougane def. Maanaam dafa Daf koo téléphoné quoi.
Da koo teel a wax.
Baaxut.
Ah, war woon a tudd kii sa Barthélemy.
Waru ko woon a tudd, dafa waroon a wax rek yamale yëf yi ci moom. Mais ba mu waxee lële, yàq na léegi seen plan ba ñu tëraloon, parce que plan bi nit ñëpp a ngi doon wax ne ñoom bëgg ñoo dem élection, moo tax ñu tànn koo xam ni dañuy jiixi jaaxa ci moom.
Bañ a dem ci élection. Ok.
Léegi Bougane bu ñu ñëwee ñu ne ko yow convoqué na, mu ne ah te yéen a ngi waajal dara ci Barthélemy, xam naa loolu lépp.
Waaw.
Maanaam ñoom li ñu préparé ni léegi nii la yëf yi di demee, loolu la ne bëcc ci taabal ji.
D'accord.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu erreur la boo xamante ni bi Bougane def na ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey li Assane wax sànq, Bougane na jéem a jàng kii, parce que xamut góom roba, mais loolu mu wax noonu dama jàpp ni sax suñu borom ak ko wax loo.
Góomu robal.
Parce que man dama jàpp ni l'esprit Sonko bii, ah, maanaam gis nga tey boo demee Chine, ñu lay wax Mao, gis-gis yi mu amoon ak yooyu, mais ci la Chine taxaw ba nëgëni, ba tey Chine nekk fi mu nekk, te Chine bi ngi dem, mais kenn du fàtte esprit boobu nga xam ne moom la Mao tabaxee woon Chine, tabaxee Chine.
Waaw. Waaw.
Comprendre?
Si.
Maanaam kenn du ko fàtte. Loolu esprit moo tax esprit bi mu wax naan góomu robaale nga.
Waaw, mais
Maanaam esprit bi day nekk ci Sénégalais yi. Am na nag ñu muy yéex a dugg, waaye dana dugg Sénégalais yi yépp ba ñu mujj toog, danañ toog ba ay génération nit ñi di waxtaane ne réew mi de Sonko ba mu nee nii, ba mu defee nii, ba mu defee nii, ndeysaan fa la réew mi jaaree defal. Bu ko defee nag say sët toog naan ah kon maam loolu amoon na, ñaan layaay ger gi nekkoon Sénégal ca jamonoy sàngam.
D'accord.
Ku yebu teel ñaan Yàlla fekke ko.
Waaw.
Wut sa sajaada di nettali.
Léegi Alaaji, léegi Alaaji.
Jaloore. Waaw.
Léegi Bougane waa këram dañoo teg ñaar, te ñaar yooyu itamit mënoo koo jéggi. Bu ma laaj da nga naan man sama néewut ci loolu. Nee nañu menace la pour état bu Sénégal ci élection yi ñu jëm, muy benn.
Kan mooy menace?
Waaw, déglu, dama lay déglu rek ba ma pare.
Waaw.
Bougane laay wax, damaa wax ba Samba ak ma dem. Menace la parce que dañoo bàyyi ba élection yi jub si ñu bëgg koo galgal, te Bougane nee na pare na pour lépp, yóbbu na saagam, comme xam nga ne pare na. Loolu benn la. Beneen beet nee na Ousmane Sonko mi ngi yónnee ci moom, te bu mu yónneeti ci moom ndax bëgg koo gis. Mooy bàyyi affaire yi mu nooy, xam nga, bul dugg ci détail, bul xoos, bul génne. Kon kay mooy am na lu mu xam. Waaw.
Waaw, Bougane nag daa xamul dara.
Kon tax ñu yónnee ci moom naan kon na bàyyi mu sedd.
Waaw, bu amoon ku koy wax, dana ko muutaale noppi bàyyi ñu koy wax. Mais mës ngaa dégg ku ñuy wax bërët yow même pas 6 mois ñu tàmbali laa wax yow son bi même pas 6 mois nguur gi demagul ma tàmbali laa nett li nga génn naan am na lu may wax, kon ma bàyyi wax jadi mu naan kii ya teel a kii moom teel naa seet na li ma koy wax.
Sadio, bàyyi bàyyi gi sawar la.
Kenn net liwu ko daal.
Mais alaaj mag mu toll ni Bougane.
Yaa ngi dégg? Kenn na ko net liwut dara. Bougane yëgut li xew. Bougane yaa ko tane ci li xew ci réew mi. Wóor na Yàlla yaa ko gën a xam.
Mais nee na Sonko ngi yónnee ci moom.
Kenn bay ba kenn yónneewul ci moom. Kenn yónneewul ci moom. Yaa ngi dégg? Kenn yónneewul ci moom. Ñaati usurpateur ñooy ñëw ne la ci Sonko laa jóge, te mu leer la ni jógewuñu fenn. Ñaata nit ñooy def façon tappale yooyu? Mbaa ñooñu lay jàpp ni Sonko nga koy yónni.
Ah, maanaam ñu ñëw dox tànku jàmm.
Non, am na ay nit ñu noonu, am na nit ñuy tappale lépp loo gis. Am na nit ñoo xam ne may marché lañ. Yaa ngi dégg? Mën nañu jéem a ñëw am ci yow accès pour jéem a wax, mais kenn yónni wu leen.
Waaw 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 waaw. Ndax mi ngi mel ni ba Birama génnee Ni Bougane da doon yónnee Mbay Peex ci Macky Sall pour toog ak moom.
Kan moo koy yónni? Waaw.
Ba nga ñëwee yow di ko layal, da nga ne Mbay Peex mën naa am mbaaxu boppam.
Waaw.
Dem bëgg a defar ab diggante. Birima gis loolu ni Bougane a ko yónnee.
Kenn yónni wut kenn ci moom. Kenn yónneewu ko kenn. Bougane lan lañ koy yónnee? Bougane pesé wut dara ci poids.
Voilà, Sa Ndiogou doon def jàngat ci situation convocation Bougane ak convoi bi tey ci suba bi muy dem di wuy ji ci cybercriminalité.